Ginnaaw bu ñu nemmeekoo ay accident ci tournée économique bi muy def, président Macky Sall nag jàppale ne ci tournée boobu muy def, ginnaaw bi nga xamante ne nemmeeku nañ ci ay accident ba noppi ci suñu ñooñ yooyu di waa Leral.net bi nag mooy ñaareelu accident boo xamante ne ni nemmeeku nañ ko ci tournée yooyu le. Jàppale ne nag accident bi mu ngi am ci yoonu Matam biile. Oto bi nga xamante ne communicateur traditionnel yi ci la ñu yéegoon, ku ci mel ne El Hadji Mbaye Peex ak ki nga xamante ne nii moo di Modou Bara Dolly ak chauffeur bi leen doon dawalal ak benn garde corps boo xamante ne nii bokkoon na ca oto ba. Jàppale na nag accident bi metti na lool, ba sax nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen doon wallu ba ñu ñëwee ñu ngi xamal ne ki nga xamante ne nii moom moo di Mbaye Peex moom moo gën a sonn ci accident boobu léegi, ginnaaw bi nga xamante ne am na ay gaañu gaañu, moom ak ki nga xamante ne nii moom moo di Modou Bara Dolly. Ñoom ñaar nag jàppale ne ñoo gën a sonn ci accident boobule. Ñi ci gën a am sens nag mooy ki nga xamante ne nii mooy chauffeur ba, ki nga xamante ne moom moo di garde corps ba. Ba tey sax nag ñu ngi xamal ne garde corps boobule moom moo leen ëpp sens foofu, parce que nemmeeku nañ ne moom amul benn gaañu gaañu. Ba tey ci loolu lee jàpp leen ne ñi nga xamante ne ñooy ji leen war a wallu, ñoom yóbbu nañ leen ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a sonn ci yëf yooyu lee di Mbaye Peex ak ki nga xamante ne moo di Modou Bara Dolly. Ñoom nag ñoo gën a sonn ci accident boobu nga xamante ne nii ñu ngi ci doon ànd ak président Macky Sall ci tournée économique yi nga xamante ne nii moom la président Macky Sall di amal moment bi ñuy wax ak yéen.